Sexy boy du si man, bur Yàlla ko dee ba fu ma fa ne xel ma ka ku ne yeah metti na ci xale te ku ci daan woowee ma gentleman wala swag boy, sexy boy, I'm a sexy boy. Wala ci àdduna c'est ex atanuma am naa doole rax ci saay-saay. I'm a sexy boy. Hey, xool ma ci kaw yow ba ci suuf, dama da gis leneen lu dul boo gentleman. I'm a sexy boy. Lii de ci jëmm ji la du ci ko te ku mu neexul jàllal fale, te bu la neexee ñëwal ni wala Yàlla ma ko def. Yow bu la neexee kay bégee, te bu la neexul jàllal fale. Ay suukar rombal ne wala Yàlla ma ko def. Amadou Dia Fatim Si saabu xëy awa yaa ngi xool ni ma gën a yànje, ni ma gën a taaroo. Wax ma kii la yaa ma yaroo ci fa yaay Khadija ak Fatima mari daw sa yaay awa doomi baaba. Kaaru kaar mashallah na mu maalu bari damay xeeñ lu neex neex a neex ni bànneex ma tànnal jamono bàyyi na ma xel ràññee nañ ma fu ne ni turam fer lii bu la neexul vraiment dommage nekkul ni man may dogal Yàlla moo def ni ma mel def ma gentleman bi ma doon def ma buuga tegu ci temps ay waay ma soxla man dama nice si dama show xoolal li ma sañse ak fi ma génn. Bu la neexee kay nga geesu, bu la neexee kay bëggee, yow bu la neexee kay nga geesu. Ay waay maa soxor ak ma jantal xoolal fi ma génn ak li ma sañse wuy ëpp na doxal. Bu la neexee kay nga geesu, bu la neexee kay bëggee. Ay waay maa soxor.